Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzili ba'da auzu billahi min ashaytaani rajim. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquun. Wa qaala aydan mawlana subhanahu wa taala: masalul jannati allati wu'ida almuttaquun tajri min tahtiha al anhaar. Wa bizalika qaala sayyidina wa habibana Muhammadul Amin sallallahu alayhi wa sallam: asiyaamu junnatun min annaar ka junnati ahadikum min alqitaal. Wa qaala aydan salawatullahi wa salaamullahi alayhi: inna lissaa'imi inda fitrihi da'watun la turad. Wa qaala aydan nabiyallahi habibi wa sayyidi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: inna fi jannati baabun yuqaalu rayaana yadxulu minhu saa'imuun yawma alqiyaama laa yadxulu minhu ahadun gayruhum yuqaalu ayna saa'imuun fa yaquumuun laa yadxulu minhu ahadun gayruhum fa iza daxalu uxliqa fa lam yadxul minhu ahadun. Muttafaqun alayh. Subhanaka ya rab laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta gafuru rahim. Assalaamu aleykum ya ummatal islam. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ànd ak yéen di sant borom bi ci xéewal gi ñu xéewale ñu fekk weeram bu tedd wi te mooy shahru ramadan al mubarak. Tey di bis bu njëkk ci weeru ramadan, tombeek atum 1441. Ñu door ak yéen waxtaan yi ñu fas yéen di waxtaan ak yéen ci koor gi, di wax ci koor tey ci lenn ci ay njariñam. Lan mooy jubluwaay koor ci ñun? Yàlla mi ñu sant koor, lan moo tax mu sant nu ko, ak lan la koor di ñu jariñ? Yàlla sant ñu koor ngir jariñu, mais daf ñoo sant ngir ñu jariñu. Moo tax mu woote di santaane. Bi ñu woote nag, ñi ko gëm la wax, xamal ñu ne ni ma leen ko sante yéen ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Muhammad, te gëm ko, gëm li ma leen gëmloo, ni ma leen ko gëmloo, yéen ñooñu laa sant ngeen woor. Waaye noonu ma leen ko sante, noonu laa ko sante woon yonent yi jiitu woon ak ñañ ko àndaloon. Moom la wax ci aay bi: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Mu mel ni dañ ne ko lu tax? Mu ne laallakum, ndaxte yi tattaquun ngeen bokk ci ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla mooy ñan? Mooy ñi bàyyi li Yàlla tere, di jéem seen kem kàttan ci li leen Yàlla sant, te di ko royee ci ab yonantaam salawaatullah wa salaamullah alayhi. Loolu mooy jubluwaayu koor, ngir ñu amee ca ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag moom mooy diplôme bi nga xam ne ku ko am ëllëg ak si biir yaa am séjour, passeport bu valable ak séjour bu valable pour dëkke aljanna. Moo tax Yàlla di ñu liyaa di ñu wax fii: masalul jannati lati wu'iddal muttaquun tajri min tahtiha al-anhaar. Yàlla nee na bu ma leen misaal aljanna, ay logement la yoo xam ne dafa naat ba mel ni ab jardin, ba pare ndox di daw ca suufam. Waaye nag jagleelu ma ko kenn lu dul ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yonent bi woy di wax ci koor googu, buñ ci amee diplôme bi nga xam ne mooy taqwallah, dañuy daal di mën a bokk ci locataire aljanna yi. Kon koor ndax day yem ci rek def ñu mu taqi, wala pour mu def ñu mu taqi, pour mu def ñu ñu ragal Yàlla, ndax day dox suñu digg ak dara? Waaw, dañuy dugal aljanna rek moom koor, te du tee ñu mën a jaar sawara doog a dugg aljanna. Mu mel ni dañoo laaj loolu ki Yàlla yónni, mu ne asiyaamu junnatun mina naar. Mu ne koor li mu njëkk a def mooy day dox sa digg ak sawara, day tax doo dugg sawara. Waaw, boo wooree na nga war a woore, sa borom da la koy nangul, te nangul gam la koy nangul mooy tax sawara moom doo ca dugg mukk. Waaw, doo bokk ci ñi jaar sawara war a génn sawara dem aljanna après, déedéet.
Bu dee mokkoon nga mina saa'imiin, bokkoon nga ñi daan woor. Waaw, woor nag yëmu ci lekk, bàyyi lekk ak naan rek, waane bàyyi yi la Yàlla tere woon ci sa cër yépp ca la bokk. Ba pare bàyyiwaale lenn ci li la Yàlla mayoon nga di ko def te mu tere la ko ci bëccëgu koor, lu demee nekk lekk ak naan ak jaxasoog sa borom kër wala sa soxna. Waaw, boo wooree noonu yéene jaamu Yàlla rek ci koor ga, sàmmonte koor ga ca diir ba mu laaj, sàmmonteeg moom day mujj nekk ab défense buy dox sa digg ak sawara, comme ni gilet pare-balles nekk défense ci ki ko takk ci bal bi ñu ko tiiree, ndax du agsi ci moom. Wax jooju solo na ko Ahmad ak kudul Ahmad ci woyu nettali addis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala aydan, wax na ba tey sallallahu alayhi wa sallam, inna li saaimi inda fitrihi da'watun la turad. Yàlla may na ki woor occasion bu rëy pour mu ñaan ko soxlaam, ñaan goo xam ne Yàlla du ko gàntu. Waaw, ki woor jamono ji mu wooree ba dog di jot, diggante boobu Yàlla accordé na ko audience boo xam ne demande bu mu ci formuler rek day am satisfaction bu global. Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Moo tax am solo gu jotaay boobu am solo, moo tax yonent bi proposé ñu ak ñaan, muy gan ñaan: bismillahi allahumma laka sumtu wa bika amantu wala risqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma aqar. Mooy nga ne bismillah, waaw, allahumma laka sumtu, yow Yàlla yaa ma tax di woor de, wa bika amantu, te yow laa gëm, allahumma laka sumtu wa bika amantu wala risqika aftartu, te lii may doge ci sa xéewal la, maa ngi la ci sant. Faxfir lii, li ma def te waruma koo def, xam nga lépp, jéggal ma ko. Waaw, bismillah allahumma laka sumtu wa bika amantu wala risqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma aqar, jéggal ma li ma jiital ci ay bàkkaar ak bàkkaar yi ma defagul, yi ma def ba pare ak yi ma defagul, nga jéggal ma ko. Nit lu mu am gàllankoor ci àddina ak àllaaxira yëpp, bàkkaar ko ko teg. Ku say bàkkaar set, say gàllankoor àddina jeex, sa gàllankoor àllaaxira jeex. Yow jullit bi, li nga wut, maa ngi profité woo di la xam ne yow jullit bi, li nga wuutee ku dul jullit, yow say bàkkaar da ngay gis conséquences yi fii bala ngaa dem feneen. Waaye ki nga xam ne yéefar la, ay bàkkaaram bu gisee fii dara sax mosali dong la ca la koy xaar, waan dañ ko koy dencal. Waaw, kon wuute nga ak kooku. Yonent bi wéy di am wone am solo gu koor am solo, ndax privilège lay jox ki woor. Kañ la ko jox? Ëllëg bu ñu dekkee ba dem yowmal qiyaama. Non seulement day bokk ci ñu dugg aljanna, mais sax dañ koy wutal bunt boo xam ne ñoom dañ leen koy jagleel pour ñu dugg aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yonent nee na inna fii jannati baaban yuqaalu rayaana. Bunt boobu yonent nee na rayaana la tudd. Yadxuluhu minhu saaimuuna yowmal qiyaama, mooy bunt bi nga xam ne ñi daan woor fa la ñuy jaar dugg aljanna. Laa yadxulu minhu ahadun gayrahum, kenn du fa duggante fekkul nag nga nekkoon bu woorkat. Yuqaalu ayna saaimuun, mu ne bala ñoo dugg dañ naa am na ñi daan woor. Fa yaqumuun, ñu daal di jóg. Laa yadxulu minhu ahadun gayrahum, kenn du duggee foofu ku dul ñoom. Fa isaa daxalu, buñ duggee, uxliqa, ñu tëj. Falam yadxul minhu ahad, kenn du ca duggati mukk. Muttafaqun alayh. Nun ak yéen, Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu màng, ñu am diplôme bi nga xam ne mooy diplôme de sortie ci séminaire bu am solo bi, te mooy weeru koor. Diplôme bi mooy lan? Mooy taqwallah, mooy ñu ragal Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla yombal, te buñ ko Yàlla mayee, Yàlla nañ Yàlla wërsëgal ba duñu ko yàq illa abadid abad. Wasalaatu wasalaam ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.